بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدى ومن يضلل فلا هادي له. ونصلي ونسلم على سيد الكونين وثقلين محمد بن عبد الله. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a rafet, muy nuyoo islaam, di leen ziyaare bu baax a baax a baax, di leen ndokkeel tamit ci weeru màgg wi nga xam ne ci la nekk, muy weeru koor. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu suñuy jaamu Yàlla te yàgguloo ñoo fekkeloo weer wi nga xamante ne ni mooy sangu weer yépp, comme ni nga xamante ne noonu lañ ko daan defe rek ci mbooloo mi nga xamante ne ni ñoo aju ci Ansaarul Quran, di amal ay jataay yu wuute ci biir fi nga xamante ni moom mooy dëkk bi, ci jumaa yi nga xamante ni moom moo fi nekk. Ñu commencé woon ko ba weer wi teroo. Mu mel ni tey ñi ngi fii ci jàkka yi, ci jumaa yi Médine, ci amal ci waxtaan wi nga xamante ni moom lañ daan amal chaque samedi bu jot. Mu mel ni tey suñu mbokk lañu fekk si, suñu ustaas, muy ustaas Ousmane Ba, fii nga xamante ne ni moom mooy Médine, ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci quartier bi ñëpp. Waaye tamit di nuyu bu baax imam, ñu naan ko imam Adama Ka, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax. Waaye di nuyu tamit chef de quartier bi, waaye tamit di nuyu mboolem ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk fii, waaye tamit di jox nuyoo tamit ñépp ñi nga xam ne teew nan ci jotaay bi pour ànd ak ki nga xamante ni moom mooy mbokk mi ci thème bu am solo bi nga xamante ne ni nar nañu ko indil tey jii. Mu mel ni ki nga xamante ni moo war a amal waxtaan wi tey, doomi dëkk bi la, ci dëkk bi la dëkk, fi la jàngee, fi la defee li nga xamante ni moom mooy léppam, jàng fi ca daaray Al Azhar ba génn fa, dem mottali li nga xam ne moom mooy am njàngam ba am li nga xamante ni moom mooy baccalauréat, continué waat am njàngam ba tey Yàlla suñ borom boole ko ci ñi nga xamante ni dañoo naalaat liggéey bu am solo, muy soobuwaat ci jàngale ak yar ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci dëkk bi ak li nga xamante ni moom mooy biti dëkk bi. Waaye di wax ni tey thème bi nga xamante ni moom la indil mbooloo mi, mi ngi aju ci assalaam wa ahamiyatuhu. Mi ngi fas yéene waxtaane ak ñun ci li nga xam ne mooy jàmm ak njariñal jàmm, muy importancité bi nga xam ne moom la jàmm am. Kenn ku ne xam na ni jàmm ci la lépp xaj, bu dul woon jàmm kon lu bëree bëree bëri dina sooxe. Mu mel ni tey oustaz ci thème boobu la fas yéene laayante biire ak ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo teew fii nga xamante ni moom mooy jumaa yi Médine. Kon dañuy bañ a guddal rek, bañ kaa jiitu ci li nga xam ne moom mooy tomb bi. Mu mel ni dañ koy jox mu commencé, waaye dañuy jox imam balaa ñuy dugg ci li nga xam ne mooy waxtaan wi, mu defal ñu ñaan ñu mën a commencé li nga xam ne moom mooy door liggéey bi. Bismillah.
Alhamdulillah, summa salaatuhu wa salaamuhu ala rasulihi almabxuusi rahmatan lil alamin, Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Wa baad.
Ayuha almustamicuuna alkiram, ayuha alaissa, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñi ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci yenentem bu tedd bi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu nag, ñi ngi nuyoo nuyoo lislaam, muy assalaamu aleykum, di jiital ci nuyoo bi imaam bi, di ci teg mboolem waa koñ bi ñépp ak mboolem ñi nga xam ni ña ngi teew fii di ñu déglu. Bu ko defee, comme ni ko mbokk mi waxee, dañuy bañ a guddal nuyoo bi rek, daal di dugg ci thème bi mubasharatan. Thème bi nag mooy, comme ni mu leen ko waxee rek, mooy assalaamu wa ahamiyatuhu, mooy jàmm ak solo su mu am. Mbokk yi, dañu seetlu ni fan yi ci ginnaaw réew mi bari woon na problème lool, tàngoon na lool, bari woon na ay xëccoo ki xiiroo ki ŋaayoo lool. Loolu bokk na ci li ñu poussé ba ñu bëgg a waxtaane jàmm ak importance bu mu am. Bu ko defee, waxtaan wi danañ ko tënk rek ci ñeenti tomb. Tomb bu njëkk bi, danañ wax lan mooy jàmm ci boppam. Ñaareelu tomb bi, danañ wax assurutul lazima li bina issalaam, maanaam élément yi nga xam ni mooy daje pour ñu mën a tabax jàmm. Ñetteelu tomb bi, danañ wax ci woote gu lislaam woote ci siiwal jàmm ak tasaare ko. Ñeenteelu tomb bi, danañ wax ci lenn ci ay ayat quraaniya yoo xam ni dafay soññee ci doxal jàmm. Waaw, bu ko defee noonu lañu fas yéene terale suñu waxtaan, incha Allah, di ñaan Yàlla mu kàttanal ñu ba ñu mën ko àggale ci jàmm. Mbokk yi, Alxuraan daf ñuy nettali ni Yàlla subhanahu wa taala, bi mu nammee bindu doomu aadama, daf ko xamal malaayika yi, maanaam dafa xamal malaayika yi nammeelam. Malaayika yi mel ni lu amuk jaaxle, ndax li koy laaj ni ko: moo ndax da nga bëgg a wàcce ci kaw suuf ab yàqkat, ab tuurkatub deret, ab jalgatikat, ab tooñkat? Bi ko malaayika yi laaje loolu, Yàlla daal leen di tontu ni leen: bàyyi leen maag sama nammeel te ngeen nekk ci li ngeen nekk rek. Maanaam bàyyi leen ma def li ma namm, bàyyi leen ma ma def li ma namm, ndax man li ma xam xamu leen ko. Loolu nag dañ ciy déggee ni kon malaayika yi ñoom, bi leen suñu borom xamalee ni dafa nar a wàcce doomu aadama ci kaw suuf, dañoo njortoon tabiatul insaan, maanaam nature doomu aadama ni mu war a mel. Dañoo njortoon ni doomu aadama daal ab yàqkat lay doon, borom ay lay doon, ku mën a tooñ lay doon, ku bari lu muy jalgati lay doon. Loolu bokkoon na ci li ñu fasoon ñoom. Te comme noonu ñu ko fase woon it, noonu la amee, ndax ku ne xam na ni doomu aadama am na jikkoy yàq, am na jikkoy tooñ, am na jikkoy ay. Waaye nag loolu muy am jikko yooyu yépp ak jikko yooyu ni mu doye waar, noonu la amee it jikko joo xam ni Yàlla moo ñaale na ko ko, mooy assalaamu, te mooy jàmm. Kon ci loolu mel na ni Yàlla moom xamoon na li mu programme bu yàgg, ndax moom xam-xamam dafa jiitu. Comme ni mu nekk lu jiitu amulub tàmbalikaay, noonu la xam-xamam nekkee lu jiitu, moom it amulub tàmbalikaay. Yàlla xamoon na ni li mu programme ci kaw suuf, doomu aadama rek moo ko mën a doxal, te malaayika yi xamuñu loolu. Kon loolu bokk na ci li tax Yàlla xamal leen ni leen: inni a'lamu ma la ta'lamuna, xam naa lu ngeen xamul. Bu ko defee ci loolu Yàlla daal di bind doomu aadama, wàcce ko.
Mu mel ni it malaayka yi, loolu nga xam ni moom lañ doon posé Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala question boobu, dañoo amaat geneen jaaxle, ndax Yàlla subhanahu wa taala dafa nekk koo xam ni moom ci boppam jàmm lay woote, te it moom ci boppam mooy jàmm, ndax moom bokk na ci ay turam assalaam. Ba pare nan la mën a bindee koo xam ni moom daf koy wàcce ci kaw suuf, ñuy rayante ak di tuurante ay deret ak di tooñante? Kon loolu bokk na ci li taxoon malaayika yi jaaxle. Waaye nag suñu borom moom xam na li mu bëgg a doxal, xam na programme am nan la koy doxalee. Loolu nag li tax ñu indi ko rek ci ndortali mooy dañ ko defoon muxaddima pour relation bi mu am ak li ñu bëgg a waxtaanee. Bu ko defee dañuy dal ci première tomb bi rek, muy lan mooy jàmm, maanaam définition jàmm mooy lan. Jàmm du loo xam ni dañ koy làmb di ko daj wala ñu koy xool di ko gis, waaye mbir la moo xam ni société bu mu am, maanaam mbir la moo xam ni bépp société boo xam ni amaana muy wóolute ak saada muy naataange tasaaroo na fa rek, daañu ko seetlu ci société boobu. Maanaam bépp askan boo xam ni wóolute ak naataange akuk dal am na fa rek, dañuy seetlu jàmm ci askan boobu. Kon jàmm lu ñuy seetlu la ci askan, mais du loo xam ni dañ koy làmbu di ko gis wala ñu koy xool, dañ koy làmbu di ko daj wala ñu koy xool di ko gis. Kon dafay mel ni jàmm moom situation sociale la, loo xam ni la ab xaala la boo xam ni xaala ijtimaaiya la, nga xam ni dañ koy dund, mais du luñ mën a làmb di ko gis wala ñu koy xool, làmb di ko daj wala ñu koy xool di ko gis. Kon bépp société boo xam ni am na amaana muy kaaraange, am na ak dal, xamal ni société boobu jàmm am na fa. Léegi nag dal googu ak kaaraange googu mënta jóge ci kenn ku dul ñi seq société bi ñëpp, li ko dale ci kaw, muy li ko dale ci ñi jiite muy état bi, ak ñi topp ci ñoom, ak ñi toppaat ci ñoom, ba ña ci gën a suufe mooy baadu afraadil mujtama. Ñoo ñëpp kenn ku ci nekk da ngay am loo war a jouer pour jàmm mën a dox ci société bi. Lu ko may rek jàmm ji day sooxee. Bu ko defee bari na ay taarifaat yu ci boroom xam-xam yi def, bari na ay xamle yu ko boroom xam-xam yi xamle, maanaam ay définition yoo xam ni ñëw na ci. Bokk na ci définition yooyu ñëw ci jàmm mooy am na ñoo xam ni dañoo wax ni jàmm mooy maanaam ñiy dund ci askan bi ñépp yëg sécurité, bañ a am lenn lu ñuy ragal loo xam ni dana tax bu ñu génnee di dem ci seen liggéey wala ñu nekk seen biir kër danañ tiit. Am na ñoo xam ni noonu lañu firee jàmm, maanaam fexe ba sécurité tasaaroo ci dëkk bi, tasaaroo ci askan wi, nga xam ni kenn ku nekk sa xel dana dal, loo bëgg a def ci loo xam ni sa wàllum liggéey la wala loo xam ni sa wàllu activité la, nga mën koo def te doo ci am benn xel ñaar. Am na ñoo xam ni noonu lañ xamlee jàmm, nga xam ni comme ni loi yi wootee ci ay sécurité, doxal sécurité, kóolute, am na ñoo xam ne noonu lañ xamlee jàmm. Beneen taarif bi ci ñëw mooy fexe ba kenn ku nekk ci société bi yëg sa bopp ci luwaay yi, kenn ku nekk ci société bi yëg sa bopp ci luwaay yi. Maanaam boo amee problème doo ragal a dem ci kanamu yoon, boo amee problème ak kenn doo ragal a dem ci kanamu yoon, ak kooka lu mu am am doole, yow loo néew néew doole, ak kooka lu mu fës fës ci kanamu société bi, yow loo ñàkk-ñàkk solo, da nga ñemee dem taxaw ak moom ci kanamu yoon, ndax xam nga ni yoon am na fi, te boo leen demee ñu àtte leen ci yoon. Am na ñoo xam ni noonu lañ xamlee lan mooy jàmm.
Nga xam ni loi bi dafay aar mboolem àqi nit ñi, maanaam kenn ku nekk loi dafay aar, daf lay aar, daf lay taxaw. Am na ñoo xam ni dañoo wax ni jàmm mooy citoyen bu nekk ci dëkk bi nga am say aajo ba mat sëkk, maanaam li ngay aajowoo ci loo xam ni mënta ñàkk ci aajoy doomu aadama nga am ko ba mat sëkk. Lu mel ni ki li ngay aajowoo ci wàllum ndox, nga xam ni aajo la ju mënta ñàkk, nga am ko ba mat sëkk. Li ngay aajowoo ci wàllu dund, nga xam ni lu mënta ñàkk la, nga am ko ba mat sëkk. Waaye li ngay aajowoo ci wàllu sàmm, nga xam ni da ngay aajowoo ku la sàmmal sa sécurité, nga am ko ba mat sëkk. Waaye li ngay aajowoo tamit ci wàllu wér-gu-yaram, nga xam ni nit ki day bëgg bu feebaree dem faju ji, te it dem ci hôpital yoo xam ni yu am ay jumtuwaay yu mën a faj la, nga fajoo fa ak médecin yu baax. Yooyu yëpp doomu aadama da koy aajowoo. Am na ñoo xam ne dañoo wax ni jàmm bu loolu dajee rek jàmm am na. Am na ñeneen ñu wax ni mooy nit ku nekk ci société bi rek ñu fexe ba amal la bërëbu liggéeyukaay boo xam ni danga fa mën a daane sa doole. Bu ko defee ngay am looy mën a dundee te duñ ci am xàjj ak seen. Maanaam fexe ba bërëbu liggéeyukaay yi jàppande ci nit ñi, nga xam ni doo bëgg liggéey mu tëla, donte sax ñëpp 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 mënuñoo am liggéey, waaye daal bu société bi doon 100, 90 yi war nañoo mën a am liggéey te duñu am benn jafe-jafe. Am na réew yoo xam nag da ngay gis ñu jàng ba am seeni diplôme te duñ mën a am lu ñu def, te loolu yaakaar naa suñu réew mi bokk na ci. Ñu ñaan Yàlla mu jëmale ñu kanam bañ mën a am bërëb liggéeyukaay yoo xam ni kenn ku nekk ci mujtama bi dana am mën a am ci lu mu jàpp. Kon am na ñoo xam ne noonu lañ xamlee jàmm, maanaam fexe ba nit ñi am mën a am liggéey ci lu yomb, mën a am liggéey ci lu yomb. Bu ko defee kon loolu moo doonoon premier tomb bi, muy lan mooy jàmm. Taarifaat yooyu tamit moo ci ñëw. Xëy na am na yeneen taarifaat yu bokkut ak yooyu, waaye daal yooyu bokk na ci ëpp solo. Bu ko defee dañuy dugg rek ci ñaareelu tomb bi, muy asurutu lazima li binaa isalaam, muy sart yi nga xam ni moo war a daje pour ñu mën a tabax jàmm. Bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ni moom la njëkk a wax ci ay taarifaat, muy ay définition yi jàmm, buñ ci sukkandikoo kon dañuy mën a xam ni jàmm moom li koy tabax bokk na ci élément yi ko mën a tabax mooy yi may bëgg a tudd. Bi ci njëkk mooy fexe ba am sécurité bu doy, ndax boo amee sécurité bu doy ci la nit ñi seen xel mën a dale pour ñuy génn di mën a dem ci seeni bërëbu liggéeyukaay te duñ am lenn lu ñuy ragal. Waaye bu fekkee ni sécurité dafa manqué, nga xam ni kuy génn da ngay am looy tiit wala looy yox yox yi naan bu ma génnee dem sama bërëbu liggéeyukaay, sama kër dara dana ma fi wuutu loo xam ni du doon naka su noon, naka su dul noona lay doon ak yu demee noonu. Bu boobaa dem liggéeyi ci xel mu dal dootu yomb. Te it bu fekkee ni jamono dafa perturbé benn façon perturbation boo xam ni nit ñi ñemeetuñoo génn, bu boobaa liggéey dootu bari, te bu liggéey bari bareetul rek boobaa économie dafay wàññiku, te bu boobaa jàmm day naxsaay. Kon bokk na ci li ñu mën a tabaxee jàmm mooy fexe ba am sécurité bu doy. Bu ko defee nit ñi seen xel mën a dal, ñu mën a dem liggéey ci seeni liggéey te duñ am benn jafe-jafe. Bokk na ci birig yi nga xam ni mooy tabax jàmm mooy fexe ba garanté loi boo xam ni dafay mat sëkk, nga xam ni ñépp lay ëmb, du am xàjj ak seen. Maanaam duñ ni kii moom loi bi da koy jox àqam, waaye kee nag moom dafa woyof mbubb, moo tax bu amee problème loi bi da koy seetaan. Déedéet, waaye dafay dajale ñépp, nga xam ni ku am jafe-jafe boo demee mu jox la sa àq ba mat sëkk.
Bu ko defee ñu yemale nit ñépp ci kanamu loi, nga xam ni kenn dootu am looy tiit ci kanamu loi. Kon loolu bokk na ci birig yi nga xam ni dana tax ñu mën a tabax jàmm. Bokk na ci birig yi nga xam ni danañ ko mën a am pour tabax jàmm mooy fexe ba état amuk dal, fexe ba état amuk dal. Ndax état boo xam ni dafa am perturbation, loolu moom foofu la aw ay commencé, foofu la aw ay téene. Maanaam bu état amee problème rek mooy société bi lépp am na problème. Kon il faut ñu fexe état bi amuk dal, nga xam ni du am benn jafe-jafe ci wàllu liggéeyam. Loolu nag niñ ko mën a amee bokk na ci mooy ñu boole, ñu fexe ba dugal mboolem kuy dund ci société bi rek, ñu dugal ko ci activité politique. Nga xam ni duñ wax ni ñii ñoo war a nekk ci politique bi, ñii moom dañoo war a toog di seetaan, wala ñii dañoo war a nekk ci leneen. Ndax politique moom du dara lu dul xool nan lañ war a doxale réew mi ba mu gën a jëm kanam, loolu kese la, mais du leneen. Xëy na nag dañ ciy dugal yu ci bokkul ba mu ñaaw. Bu ko defee fexe ba activité politique bi ñépp seen loxo dugg ci. Du caage ne nag kenn ñëpp dañuy doon ay ministre, wala ñëpp dañuy doon ay député, wala ñëpp dañuy doon nangam. Waaye daal fexe ba ñu xam nan lay doxe ak lan moo war a am ak lan moo warta am. Maanaam ñu fexe ba xam ni état di doxe. Waaw, loolu nag état bi moo ci mën a jàpp pour mu jëm kanam, mooy mu koy leeral nit ñi, mu koy leeral nit ñi. Mais bu fekkee ni politique ñenn dong ñoo ci féete, bu boobaa ñeneen ñi ci des dañuy am xel ñaar ci ndax réew mi ma ngi doxee ni mu war a doxee, ndax ñii lekkuñu alalu réew mi, ndax ñii noggutuwuñu waa réew mi di def lu ñu war a def. Te loolu boobaa mën na indi aw ay cim réew. Kon il faut ñu fexe ba dugal ñépp ci activité politique bi, nga xam ni ñépp dañuy xam nan la réew mi di doxee. Bokk na ci biir gi ñu mën a tabaxe jàmm ba tey mooy fexe ba économie sax, fexe ba économie sax, ndax économie bu sax tamit bokk na ci li gën a mën a saxal jàmm ci am réew. Bu ko defee économie moom bu saxul, buy dellu ginnaaw rek day tax liggéey manqué, te bu liggéey manqué mën na indi ay jafe-jafe ci am réew. Bu ko defee peuple bi ku ne mën a am ci loo jàpp, ku ne mën a am ci loo jàpp, parce que économie bu avancé moom dafay tax liggéey gën a mën a yomb. Bu defee dana waral peuple bi ku ne mën a am ci loo jàpp, mën a am loo dundale sa njaboot. Bokk na ci biir gi ñu mën a tabaxe jàmm tamit ba tey mooy rafahiyatul ijtimaiya, mooy fexe ba am naataange social, maanaam dëkk bi di dund ci naataange, fexe ba dëkk bi am ak naataange, nga xam ni boo soxlaa pour nga faj sa soxla dafay yomb. Loolu nag niñ ko mën a amee mooy fexe ba mboolem lu waa société bi di soxla nga fexe ba mu am ci société bi, wala boog nga fexe ba mu jàpp ne ni mu gën a yombee. Bokk na ci tamit li ñu mën a tabaxee jàmm ba tey mooy dund ci suñu biir ci jàmm, bëggante, soppante, bañ di xiiroo ka ŋaayoo. Kenn ku nekk li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa moroomu jullit. Kon yooyu noonu bokk na ci yi nga xam ni ay éléments la yoo xam ni buñ ko utiliser danañ mën a tabax jàmm ci suñu réew. Bu ko defee dañuy ñëw ci ñetteelu tomb bi, muy manzilatu salaami fil islam, ban wàccuwaay wala boog makaanatu salaami fil islam, ban wàccuwaay la jàmm am ci lislaam. Mbokk yi, lislaam dara taxu koo jug lu dul woote ci jàmm. Woote ci jàmm rek moo ko tax a jug. Bu la neexee sax nga ni lislaam bu doon aw ñam la, masalan bu doon ab banaana la bu ñuy lekk, man nga ni ñam wa ca biir mooy jàmm, li ci kaw mooy li des ci lislaam. Maanaam lislaam jàmm mooy li nga xam ni mooy solo si. Xam nga banaana ñam wi ci biir rek moom lañ soxla, mais li ci kaw, kii bi ci kaw mooy der bi ci kaw di ko couverture, loolu daf koy aar ci ay microbe ak yooyu rek, waaye la ca biir lañ soxla. Kon lislaam dëgg-dëgg, li nga xam ne mooy lislaam dëgg-dëgg mooy jàmm. Loolu nag liñ ciy tegtalu mooy jubluwaayi lislaam ci woote gi muy woote ci ñu jaamu Yàlla, waaye woote gi muy woote ci ñu bàyyi tere Yàlla. Loolu jubluwaayu lislaam ci loolu mooy lan? Mooy nit ñi am jàmm rek. Ndax ku ne xam na ni jaamu Yàlla du la jural dara lu dul jàmm, waaye bàyyi ay tereem it du la jural dara lu dul jàmm. Waaye ñàkk jaamu Yàlla du la jural dara lu dul ay, ñàkk a bàyyi ay tereem it du la jural dara lu dul aw ay. Moo tax subhanahu wa taala wax ci Alxuraan ni wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yónni wuñ la lu dul ni dañoo yërëm mbindeef yi. Kon Yàlla li tax mu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy daf ñu bëggal jàmm. Ndax ku ne xam na ni bu ñu nekkee ci lu ñu neex te yonent bi ñëw na waar ñu wax ak ñun, bu ñu demee bu ñu yaakaarlu suñu borom du yomb ci ñun, te loolu du jàmm. Kon lislaam jàmm ko tax a jóg. Bokk na ci li ñuy tegtal ni lislaam léppam jàmm la, mooy woote gi muy woote pour ñu nekk benn, ñu nekk ay mbokk, ñu bëggante. Loolu bokk na ci liy wane ne lislaam moom léppam jàmm la. Kon waruñoo jaaxle bu Yàlla subhanahu wa taala jëlee kalima boo xam ni muy baat boo xam ni jàmm lay tekki wala jàmmoo lay tekki, mu tudde ko lislaam. Maanaam am na baat boo xam ni jàmm lay tekki ci Alxuraan wala jàmmoo, mu tudde ko lislaam. Lu tax loolu li muy wane mooy importance bu lislaam am, jàmm am ci lislaam. Moom lay wax naan udxulu fi silmi kaffa wala udxulu fi salmi kaffa. Am nañu jàng fi silmi, am nañu jàng fi salmi, mais bu mu ci mën a doon jàmm lay tekki. Léegi baatub jàmm boobu Yàlla subhanahu wa taala daf ko tudd jublu ci lislaam, jublu ci lislaam. Kon loolu dafay wane ni lislaam moom ëttub jàmm la, wootewul ay. Kawe gu wàccuwaayu jàmm am ci lislaam moo tax Yàlla subhanahu wa taala def ko mu nekk nuyoob jullit ñi ci seen diggante, def ko mu nekk nuyoob jullit ñi ci seen diggante. Ndax jullit liñ ko digal mu nuyoo ko moroomu jullitam mooy assalaamu aleykum. Kon loolu it dafay wane ni jàmm lu am dayoo la ci lislaam. Niki noonu bokk na ci li ñuy tegtal ni jàmm lu am dayoo la ci lislaam mooy ñu def ko mu nekk farata ci julli. Maanaam baatub jàmm farata la ci julli, ku ko bàyyi ci julli sa julli day yàqu. Mooy boo jullee bay sëlmal da nga war a wax assalaamu aleykum, Yàlla na jàmm nekk ci yéen. Kon loolu dafay wane kawe gu wàccuwaayu jàmm kawe ci lislaam. Ba tey it ci sunnay julli la bokk, ndax booy taaya da nga wax assalaamu alayka ayuha nabi wa rahmatullahi wa barakaatu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Kon jàmm tamit bokk na ci sunnay julli. Kon yooyu yëpp dafay tegtale rek wàccuwaay bi jàmm am ci lislaam. Leneen li gën a màgg nag, li ñu gën a wan ni jàmm lu màgg a màgg la ci lislaam mooy Yàlla jël ko féetewoo ko mu nekk aw turam. Yàlla jël ko féetewoo ko mu nekk aw turam. Mooy moom lay wax ci Alxuraan naan huwa allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaybi wasshahada huwa arrahmanu rahim huwa allahu allazi la ilaha illa huwa almalikul quddusus salaam. Ngay gis ni foofu jàmm Yàlla daf ko jël féetewoo ko mu nekk aw turam. Kon loolu kese daf ñuy tegtale ni lislaam moom jàmm am na fi wàccuwaay bu kawe kawe boo xam ni am na dayoo lool. Bu ko defee dañuy ñëw ci tomb bu mujj bi rek, mooy lenn ci ay ayat qur'aniya Yoo xam ni dafay woote ci jàmm. Mbokk yi, Yàlla boo demee ci suratul xujuraat ma ngi ñuy wax naan innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Aaya boobu bokk na ci lim ñuy woo mooy daf ñuy woo ci mbokkoo, daf ñuy woo ci mbokkoo, parce que buñ mbokkoo ci la ñuy mën a yéwénal suñuy diggante, ci la ñuy mën a yéwénal suñuy diggante. Ndax ku ne xam na ni mbokk du bëggal mbokkam lu ñaaw. Ci la ñuy mën a yërëmante, ci la ñuy mën a booloo, ci la ñuy mën a bëggante. Bu ko defee nag ci loolu la ñuy jógee di weccee ay njëkk ak i teraanga. Bu ko defee muskila dootu amati ci suñuy diggante. Bokk na ci aaya yi ñu woo jëmale ñu ci ñu nekk nit ñu am jàmm, waaye ñu jàmmoo ci suñu biir ñun jullit ñi, mooy wax bi Yàlla di wax ci suratu Nisa naan laa xayra fi kasirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna annaas. Aaya boobu bokk na ci lim ñuy xëcc jëmale, mooy daf ñuy xëcc pour ñuy utiliser ay jumtuwaay yoo xam ni danañ ci mën a tabax société bu am jàmm, société jullit bu am jàmm ci suñu biir, te it jàmm ju nekk jàmm ju sax. Ndax aaya bi dafa commencé ŋàññi déeyante, ndax déeyante dafa nekk loo xam ni ka koy def xëy na la tax muy déey moroomam nammul lu baax moo tax muy déeyaate. Waaye nag mu wëlbatikuwaat tagg beneen façon déeyante, mooy déeyante bi nga xam ni dañ koy def pour digle sarax wala digle dox jàmm aw islaahin bayna naas. Kon loolu dafay wane ni lislaam soññee na pour ñu taxawal jàmm ci suñu biir. Am na beneen aaya it boo xam ni dafay wax ni wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baad yamuruuna bil maarufi wa yanhawna anil munkar, ci suratu Tawba. Aaya boobu bokk na ci lim ñuy wommat jëme, mooy daf ñuy woo pour ñu bennale suñuy xol ci digle lu baax, tere lu bon, ci digle lu baax, bennale suñuy xol ci digle lu baax, tere lu bon. Bu ko defee digle googu ñuy digle lu baax di tere lu bon, ci la ñuy mën a amee ak bëggante ci suñu diggante, waaye ci la ñuy mën a moytandikoo lépp loo xam ni dafay waral muskila suñu diggante, muy problème. Bu ko defee ci loolu ci la jàmm di mën a tasaaroo ci suñu diggante, ci la jàmm di mën a daje kàpp ci suñu société. Am na tamit ay ahadis yoo xam ni dafay woote pour ñu taxawal jàmm ci suñuy diggante, wala boog bokk na ci lenn ci ay ayat yoo xam ni tamit dafay woo jullit ñi pour ñu taxawal jàmm ci seen diggante ak diggante ñeneen ñoo xam ni du ñuy jullit, maanaam ci diggante seen diggante ak yéefar yi, pour ñu doxal fa jàmm. Ndax bu fekkee ni doxaluñ jàmm ci suñu diggante ak yéefar yi, bu boobaa problème mën na am. Te Yàlla moom léppam jàmm la, jàmm rek moo ko tax a jóg. Moom lay wax naan fa in i'tazalukum falam yuxaatilukum wa alxaw ilaykum salam fama jaala allahu lakum alayhim sabila. Aaya boobu daf ñuy wommat, duñu tegtal, duñu wan yoon pour ñu bañ a songu ñi nga xam ni ñooy kéefër yi, bu fekkee ni doxal nañ jàmm ci suñu diggante. Maanaam bu ñu wootee ci jàmm rek, ñun nañ ànd ak dal ci ñoom, maanaam bañ leen a songu, bañ a jalgati seen kaw, bu fekkee ni ñoom doxal nañ jàmm ci suñu diggante ak ñoom. Am na beneen aaya it boo xam ni daf ñuy woo ci ñuy jàmmoo ak koj téere yi, maanaam ñi nga xam ni Yàlla dafa wàcce woon téere ci ñoom, nga xam ni dafa leen a yónni loon yonent, waaye bi yonent bi ñëwee nag gëmuñu ko. Ñooñu suñu borom mag ñuy digal ñu jàmmook ñoom. Moom lay wax naan wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsan illa allazina zalamu minhum. Nee na Boo leen dee weranteeg ñi nga xam ni ñooy koj téere yi, muy ñi nga xam ni Yàlla dafa wàcce woon téere ci ñoom, nga xam ni amoon nañ diine jamono ja nga xam ni ca la seen yonent ñëwoon, waaye bi yonent bi ñëwee, bi ñu ko weddee lañ ñàkk diine. Nee na ñooñu boo leen dee werantee teg ñoom, muy nasaraan yi ak yahuud yi ak yeneen boroomi koj téere yi, mu ni boo leen dee werantee te ak ñoom, nee na bu leen werante lu dul werante bu gën a rafet, bu leen fa wax lu dul wax ju gën a rafet. Bokk na ci lu ñu aaye bi wommat jëme mooy di xëcc jàmm ci suñu digganteeg ñoom, ci naka? Ci rafetal ay kalimaat yoo xam ni moom lañ leen di jëmale bu ñuy waxtaan ak ñoom, bañ a wax benn baat boo xam ni dafay laal seen dignité ba tax muy taal sawara ci suñu digganteeg ñoom. Bu ko defee ñu ñëw ci lenn ci ay xaddis rek te tëje ko, yoo xam ni dafay woote ci jàmm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa wax ci benn xadis ni: lan tadxulul jannata, wala boog laa tadxulul jannata xatta tu'minu, walan tu'minu xatta tahabbu, ala adullukum bi shay'in iza fa'altumuhu tahabbtum, afsu salaama baynakum. Dafa wax ni doo leen dugg àjjana lu dul da ngeen a gëm, te it seenu gëm du mat lu dul da ngeen a bëggante. Daan ni xanaa duma leen tegtal loo xam ni boo leen ko defee da ngeen bëggante? Mel ni saxaaba yi dañ ne ko axakay. Mu ni leen afsu salaama baynakum, maanaam tasaare leen jàmm ci seen diggante, wala tasaare leen nuyoo ci seen diggante, ndax nuyoo moom mooy jàmm rek. Ndax ki nga xam ni sax da nga am ak moom problème, di xëy di ko romb doo ko nuyu, problème ba day gën a yokk. Waaye saa boo ko nuyoo rek nuyuwaat ko, dana xam ni ah, la nga lam la jàppaloon kat bàyyi na ko. Bu ko defee problème ba day daal di deñ. Ba tey am na beneen xadis bu ñuy woo tamit ci ñu jàmmoo ci suñu diggante, mooy wax ni: laa taxaasadu wala tanaajasu wala tabaaxadu wala tadaabaru wala yabi baadukum ala bay'i baadin wa kunu ibadallahi ixwaana. Xadis bi daf ñuy soññ ci ñuy bañ a meroo, waaye ñuy bañ a yàqalante ci wàllu njaay, waaye ñuy bañ a iñaanante, ñuy bañ a iñaanante, waaye ñuy bañ a wanante ginnaaw, waaye ñuy bañ a tamit fekk kuy jaay ñuy jaay ci kawam njaayam. Digal ñu ñu doon ay mbokk, maanaam jàppoo bennoo. Loolu dafay tax ñu mën a am jàmm ci suñu diggante, ndax buñ ko deful rek problème day ñëw. Parce que ki nga xam ni da nga koo fekk muy jaay, kenn ñëw di jënd, fay prix ba pare, yow nga ñëw daal di yokku prix ba nga xam ni moom la kooku fay. Loolu mooy tanaajus. Loolu day tax lam la naroon a kala ki nga xam ni mooy jaay daf la fay bàyyi dem ci ki nga xam ni moo ko fay prix bu ëpp bi nga ko fay. Loolu mooy tanaajus. Xam nga loolu dafa mën a indi problème, dafa mën a indi problème ci ay diggante. Moo tax yonent bi tere ko. Kon yooyu yëpp li tax yonent bi doon ko tere mooy bëgg ñu doxal jàmm ci suñu diggante, waaye ñuy jëflante jëflante boo xam ni jàmm moo cay juddoo. Jaay ci sa kaw njaayu moroom tamit mooy nga fekk kuy jaay di jaaye prix boo xam ni xëy na xaw na seer, masalan muy jaaye 10 000, yow nga ñëw wàññi ba ki kiy jënd nar a jënd, yow nga ñëw wàññi ko ba mu àgg 5000 wala lu ko xaw a gën a féete kaw tuuti. Loolu it dafay yàqal, dafay yàqalaate, dafay indi ay problème ci diggante ay nit. Moo tax yonent bi tere ko. Kon yooyu yëpp pour bëgg jàmm ci suñu diggante rek moo tax. Kon mbokk yi, xam naa dañuy yemale foofu kàddu gi, di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni li ci jub ci Yàlla la, li ci dëng ci ñun la. Ñu ngi jégguluwaat ñëpp. Wa aleykum salaam.
Waa, jërëjëf oustaz, macha Allah, am na solo. Mu mel ni li nga xamante ne ni moom lañ doon séentu ci waxtaan wi kawe na suñu njort. Mu mel ni di ko jaajëfal bu baax a baax, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp. Mu mel ni oustaz tey indi na thème bu am solo nga xamante ni daanaka mooy àdduna, ndax li nga xamante ni ci la doon waxtaane rek, chaque jour bu fekkente ni jullit bi mi ngi ci, dina ko indil jàmm ci àdduna, waaye indil ko tamit ëllëg jàmm ci kanam Borom bi subhaanahu wa taala, waaye tamit indil ko tamit li nga xam ne mooy jàmm ci diggante ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay dëkkandoom.
Mu mel ni oustaz ñëw na ci xamle lan mooy jàmm ak solo si nga xamante ne ni moom la jàmm am, ak adilla yi nga xamante ne ni indi na ko ci alquranul karim ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak waxi mag ñu baax ñi nga xamante ne ni tamit ay boroomi xam-xam la, kenn ku ci ne wax ci li nga xam ne mooy jàmm. Mu mel ni buñ ci doon wax fii ba suba du jeex. Mu mel ni doy na sëkk ci waxi borom bi subhanahu wa taala: innamal muminuuna ixwa fa aslixu bayna axawaykum. Mu mel ni ñun ñëpp ay mbokk lan, ndax ñoo bokk suñu benn maam boo xamante ne ci lañ soqeekoo. Borom bi subhanahu wa taala nag soññunu nag ci ñu war a rafetal li nga xam ne mooy mbokk googu. Rafetal nag dara jiituwu ca kenn ku ci ne yéene sa moroom li nga xam ne moom nga yéene sa bopp, ndax loolu mooy li nga xamante ne mooy wane jullit àqan, mooy wane ne ni yow mii kat ab jullit nga boo xamante ne dencaloo sa moroomu jullit lenn ci li nga xamante ne ni mooy safaan ba. Te kenn ku ci ne ci ñun li mu war a def chaque jour, bés bu nekk rek, mooy fexe bay dox ci jàmm, waaye fexe bay wax ci li nga xam ne mooy jàmm. Ndax su fekkente ne am na kuy taal fële daay ga, nga toog naan daay gi de du ëski ci man, mën ngaa toog toog ba ci yàgg rek mu daal di ëski ci yow. Kon képp koo xamante ne nar naa dox ndaka su dul noona, yow mi nga xam ne yaa war a dox li nga xam ne moom mooy yiw ak jàmm, nga dox ko, wàññiwu ca dara, ngir yiw ba bu ñëwee tamit dina la làmb làmbaale keneen ku dul yow. Mu mel ni tamit wax nañu ndaka la ñuy def bu ñu bëggee jëmbat li nga xam ne mooy jàmm ci suñu diggante, nga xamante ne dara jiituwu ca ci bennoo. Bennoo mooy lépp, ñu bañ a gënalante ci suñu biir, ndax gënalante saa bu amee rek mën naa indi li nga xamante ne ni moom mooy ndaka sudul noona. Bokk na ci tamit ñi nga xamante ne ni ñoom la borom bi subhanahu wa taala dénk li nga xam ne moom mooy réew mi, ñu am li nga xam ne mooy ak dal, mën a yemale ñépp ñi nga xamante ne ñoom lañ jaboote, ñoom lañu boot ci li nga xamante ne ni moom mooy seenum réew. Bokk na ci résultat yi nga xamante ni wala njariñ yi nga xamante ni jàmm dina ko indil li nga xamante ni moom mooy mujtama islamiya, mooy ñu mën a tasaare li nga xam ne mooy ak dal, waaye mën a tasaare li nga xamante ni moom mooy salaam ci fépp fu mën a nekk ci li nga xamante ni moom mooy diggante jullit ñi, waaye tamit booloo, waaye tamit dimbalante ci li nga xamante ni moom mooy jàmm, dimbalante ci li nga xam ne moom mooy diine islam. Mu mel ni oustaz lim ci indi am na solo bu baax a baax a baax. Mu mel ni bu ñuy résumé rek li nga xamante ni moom la doon wax ci li nga xam ne mooy jàmm ak solos jàmm, te islam ñëw indi wàccuwaay bu ama am solo, mooy lan? Nit ka mën caa jaare dugg li nga xam ne mooy àjjana. Ndax kenn ku ci ne ci ñun ñëpp sa bëgg-bëgg mooy ëllëg nga dugg li nga xam ne mooy àjjana, te feeg yaa ngi dox ci jàmm, yaa ngi teg sa tànk ci buntub àjjana. Kon mu mel ni oustaz wax ji am na solo. Yal na Yàlla suñu borom defal ñu dégg ak topp, waaye yal na Yàlla suñu borom dëgëral la. Di sant tamit mbooloo mi ñi nga xam ne teew na fi ñëpp. Waaye balaa ñuy boobu jeexee kàddu yi, dañuy jox oustaz Xaadim mu ñëw taaliq ci tomb bi nga xam ne ci la oustaz doon wax. Mu mel ni tomb la bu am solo, kenn ku ci ne mën na cee am gisin, mën na cee am waxin. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbooloo mi ñu fi fekk yépp, di jiital ci nuyoo bi al imam Sëriñ Adama Ka, di rafetlu taxawaayam ci daara ji, ak ki nga xam ni mooy chef de quartier bi, di nuyu mboolem jullit yi ñu fi fekk. Di sant bu baax sunu ustaaz bi nga xam ni moom moo doon def waxtaan wi, di al ustaaz Alioune Dieng. Waxtaan wi nekk waxtaan wu am solo woo nga xam ni jullit yépp war nañ cee bàyyi xel, ndax li mat a bàyyi xel mooy fii ñu toog rek, li ñu fi tax a toog ak ni ñu fi toogee mooy li mu doon waxtaane, mooy jàmm. Tey bu jàmm amul woon, yaakaar naa loolu dina jafe lool. Kilifa gu baax dañ koo laaj ci jàmm, mu ni xawma lu ko gën fii ñu ne, xawma lu ko gën fële ñu dem ci àllaaxira. Mu ni jàmm xamul lu ko gën ci àdduna, xamul lu ko gën ci àllaaxira. Kon mbokk yi, loolu jàpp naa ni tamit bokk na ci li koy gën a dëgëral jàmm, li koy gën a dëgëral bërëb bi ñu tase bokk na ci.
Bërëb bi ñu tase, mbokk yi, bërëb la boo nga xam ni boo ama am solo la ci dundal jàmm. Ndax jullit yi bu ñu tasee masalan ci jàkka ji, gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan sonn lool ci sàppee julli. Sàppee julli da ci daan sonn lool, ndax li muy jur ci xoli jullit yi, muy jàmm ji muy jur. Ndax da daan wax naan: "Sawwu sufuufakum yarhamukumullah." Dee leen jubal seeni sàppe, bu ko defee yërmande Yàlla mën a dugg ci yéen. Waaye daana digle tamit ñuy jubal sàppe yi, ndax xol yi man cee jaare jub. Bu sàppe yi jubee rek, xol yépp mën a àndandoo nekk benn. Ndax gis nga jàkka, mbokk yi, lim mën a defar ci diggante nit ak moroomam, rawatina jullit ak moroomam, lu rëy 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 la. Ndax nañu xool rek, bu fekkoon sàppe amul tey, man ma nga xam ni dama sol sama yére yu yànji, yére yu rafet, masalan di jaay tiitër, ñëw taxaw, am koo nga xam ni ma nga xaw a ku xaw a yemamaay la, ñëw taxaw nale, kee taxaw ne, kee taxaw ne, ku nekk day gis ci sa bopp ni man am na lu ma sute kii, wala am na lu ma ko gëne, wala am na lu ma ko féetee kaw. Waaye mbokk yi, bu ngeen duggee ci jàkka ji, loolu du fi feeñ. Ginnaaw imaam bi nga xam ni moom rek mooy jiite ci kanam, muy boroom xam-xam beeg, mooy milliardaire beeg, mooy ki gën a ñàkk ci askan weeg, mooy ki gën a nekk xale, ñéppay maase àndandoo nekk benn. Wax nañ ni saxaaba yi, liñ daan seen yére yi fi ci daan gën di teel a yàqu, xotteeku, mooy fi tolloo seen mbagg yi, ndax niñ daan tàncaloo ci sàppe yi. Loolu tamit juraloon leen ak bëggante goo nga xam ni kenn xamul nu mu toll. Kon mbokk yi, loolu bokk na ci ngir dundal jàmm rek, mooy fexe ba bërëb yi mel nii ñu dundal ko. Buñ ko dundalee, yaakaar naa lépp lu ñu bëgg, ndax ki nga xam ni dafa nekk ci sa wet, ngeen di riisoo, seeni tàngoor yaram di daje, kooku seeni xol day bëggante. Bu ko defee, loolu bokk na ci li nga xam ni dina jur jàmm. Waaye tamit wattandiku lépp loo nga xam ni day indi ay féewaloo, muy fitna. Sunu Boroom wax ni: "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaas." Fitna moom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni Yàlla rëbb na ku ko taal, dafay nelaw, Yàlla rëbb na ku ko yee. Fitna dafay nelaw, Yàlla rëbb na ku képp ku ko yee. Ndax bu fitna amee, mooy jàmm dàqu na. Kon lii ñuy def nii du mën a am. Jataay buñ bëgg tamit loolu ngir nit ñi mën a nekk benn, loolu du mën a am. Loolu tamit bokk na ci li koy dundal, mooy lépp luy jaxase xelu doomu aadama yi, lépp luy yàq seeni diggante, ñu wattandiku ko. Lépp luy indi féewaloo, lépp luy indi ak xàjjalikoo tamit, ñu wattandiku ko bu baax. Waaye fexe ba lii nii oustaz junju sànq, muy te mu mujjee ko ci xadis boobu, muy li yonent bi wax ni dee leen jotlante ay nuyoo seen diggante. Wax nañ ni Abdullah ibn Omar daana xëy di dem marché, daawul jënd, daawul waxaale, daawul def dara. Lenn moo nekkoon métier, mooy ku mu romb ci marché bi, moo xam ngay jaay wala ngay jënd, mu xëy nuyu la. Loolu rek nee na la moo ko daan yóbbu marché, waaye daawul jënd, daawul jaay. Ngir lan? Xam nuyoo li mu mën a def ci diggante nit ki ak doomu ak moroomu, wala boog diggante jullit bi ak moroomam. Kon mbokk yi, thème bi wala waxtaan wi, waxtaan wu am solo la. Ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax. Lépp loo nga xam ne luy joxe jàmm la, lépp lu koy dundal, ñu gën koo yaatal, gën koo saxal. Bu ko defee, li nga xam ni bu ëllëgee ña nga xam ni sunu Boroom da leen tàbbal aljana, wax na ni sax ñoom seeni nuyoo, seeni kii yépp salaamu, jàmm la. Gis nga guddi gi nga xam ni yenn ci mbokk yi fanaan nañ ci biig, muy Laylatul Xadr, tuddee ko Laylatul Xadr. Ba Yàllay wax ca mujjantal ga na ni: "Salaamun hiya hatta matla'il fajr." Jàmm la, jàmm cay wàcc ba keroog fajar gi di xar. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, mbokk yi. Ñu ngi guddal, di nuyuwaat mbokk yépp, di leen balu àq, di ñaan sunu Borom Yàlla kartanal ñu ba jàmm jooju Yàlla saxal ko ci quartier bi, saxal ko ci dëkk bi, saxal ko ci réew mi yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Xaadim ci wax yu am solo yi. Yal na Yàlla suñu borom defal ñu dégg ak topp. Mu mel ni andiwaat na tamit leneen gën kaa sof ci li nga xam ne moom la Oustaz Alioune doon waxtaan, te lépp rek génnul li nga xam ne moom mooy thème bi, ndax thème bi moom moo am solo. Kon dañuy jox Oustaz Ousseynou Dieng moom tamit mu am kàddu yoo xamante ne dina ko yëkkati jëmale ko ci li nga xam ne moom mooy tomb bi nga xam ne ci la Oustaz doon fàttalente ak ñun.
Billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yépp, di jéggalu bu baax ci kàddu yi. Mu mel ni mbokk yi jot a wax matale nañu loolu. Mel ni jàmm moom moo yaatu yaatu goo xam ni liñ ci bëgg a wax xëy na bari na lool. Ñi waxit lépp, macha Allah, li ñu wax doy na sëkk. Waaye li ñoom ñëpp lu ñu wax rek moom dafa mel ni wax mënu koo génn, ndax am na ko wax léegi ni doomu aadama jëfam yi muy jëf yépp ma ngi koy xaar àjjana ca ginnaaw. Moo tax suñu borom ni wallahu yad'u ila daari salaam. Mu mel ni dafa tudde àjjana daaru salaam. Beneen bi it mooy baatu islaam. Même baatu islaam bi man nga ko delluwaat ci baatu jàmm bi ñuy waxe. Baatu islaam bi même ci diine ji, yëmmu diine ji ñu ko tudde islaam, mën nga ko delluwaat ci jàmm. Am beneen baat bu nuru bu ko nuruwaat bokkaat ci moom, ñu koy tudde almuslimu. Mu nekk baat boo xam ne tamit da nga koy delluwaat ci jàmm, muy almuslim. Bu ñu delloo ci jàngale bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ koy fekk muy wax benn xadis bu am solo. Am na mbokk mu wax léegi ni sax maanaam bokk na ci liy saxal jàmm ñu may état bi jàmm. Mu mel ni état institution la, maanaam dafa am lu koy composé, ay nit a koy composé, nit ñooñu it am ñeneen ñu nekk seen suuf, am ñeneen ñu nekk seen suuf. Waaye yonent bi dafa wax benn xadis boo xam ni dafa gàtt lool, waaye dafay tënkaat société bi ci jàmm, ndax dafa jël baat bi ñu tuddee al muslim, nga xam ni ku nekk ku ñu doob jullit mu naqari ko lool, ku ñu doob jullit mu naqari la lool, waaye mu naqari ko lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax wax ju am solo, daal ni almuslimu mooy kan? Mu ni almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Maanaam ab jullit xam moom muy muslim, yonent bi ni mooy ki nga xam ni jullit ñëpp mucc nañ ci ayu làmmañam ak ayu loxo. Mu mel ni loolu rek dafay bu amoon rek jàmm day sax, day tasaaroo. Fekkoon jullit bu ne fegal na moroomam ayu làmmañam, fegal ko ayu loxoom, maanaam jàmm ji dafay wala ngaan jóge ci kenn ci ñun ku ne mate ca kër ga mu nekk, génn ci kër ga, mate mbedd ma, dem ba egg ca pouvoir ba, mate waale dëkk ba. Kon am njàngaleem moom noonu la daan tëggee, da daan wax baat yu gàtt waaye mu làmbaale lu bari. Ñoo xalaat al islam tamit am leneen li ñu tuddee ad daruraat al xamsa, maanaam juróom yi mënul ñàkk, nga xam ne nit ku ne dafa soxla ñu sàmmal ko ko, waaye même moom ci boppam amul droit jalgati ca juróom yooyu. Ñu koy tuddee ad daruratul xamsa. Mu mel ni li ñu tuddee gëm-gëmu nit ki, maanaam nit ki Yàlla dafa wormal gëm-gëmu doomu aadama yépp. Maanaam ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax ko forcel nit mu gëm la, waaye dañu ko lu waay gëm am na ci droit gëm ko, na respecté gëm-gëmu doomu aadama yi. Mooy loo bokk na ci yi nga xam ne nit ki lu mu gëm nañ ko fonkal, nañ ko wormaalal. Ndax boo gisee mu doon wax ni wala tasubu alladina yad'una min dunillah fa yasubullah adwan bi xayri ilm, maanaam bu leen di ŋàññi sax ñiy jaamu lu bokkut ak Yàlla, parce que boo leen ŋàññi seen Yàlla dañ leen koy delloo rek, te boobaa dañuy day faral ëpp. Waaye bakkenu doomu aadama bi nañ ko sàmmal. Moo tax Yàlla même moom borom bakken bi sax amul droit xaru. Te it ku jalgati ci bakkenu doomu aadama, Yàlla dane na ngeen jalgati ci bakkenam, ku rey bakken na ngeen ma reyal bakkenam. Kon it loolu it maanaam bokk na ci lislaam teg ni mënul ñàkk.
Ñetteel ba mooy am xel. Ku ne xam na ni lislaam dafa sàmm lu xelum doomu aadama, ba nga xam ni lépp lu ko yàq daf koy tere. Boo gisee muy araamal ay sàngara ak la ci aju, parce que xam na ni nit xel la, te bu yàqee xel ma du yem ca moom, waaye day walangaan ca ña ko wër. Ndax dañ ne bu fekkoon nit ki bu demee ba tàggali ko sagoom, lor ja ci moom rek la yem, du doy waar, mais waaye lor ja da koy jéggi dem di lor yeneen doomu aadama. Moo tax suñu borom daal di araamal ay sàngara ak la ci aju. Ak li ñu tuddee deru doomu aadama bi, nit ki deram wala nasloom dañ ko war a sàmmal. Boo gisee lislaam yoonal sëy, nga xam nit ki dañ naan lii famille bii la bokk, ñi ñooy ay waajuram, ñi ñooy ay waajuram, ngir mu mën a dund ci société bi dund gu normal. Kon deram boobu dañ ko war a sàmmal, dañ ko war a sàmmal, war ko respecté. Bu loolu amul woon rek, société bi ni mu war a demee du ko demee. Ak lañ ca teg muy maaluhu, alalam. Maanaam nit ki alalam, suñ borom dafay tere kenn jalgati lekk alalu moroomam ci ak ndeen. Maanaam nit ki alalam, lislaam dafa araamal beneen mbokkam ñëw di ko jalgati ci lu dul ak nungoom wala ak ngërmaaneem. Kon yooyu lislaam te ñu ko tudd duraraatul daruraat al xamsa, lislaam da ko teg ngir jàmm sax ci àdduna bi. Te it dafay résumé waat li mbokk mi doon waxtaane rek, maanaam bu maano amee rek jàmm dafay sax. Te it jàmm mooy lépp, mooy lépp, mu wax mooy lépp. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax sax bu saxaaba yi Musaa jóge ci xeex, daf daan tere ak loo jàmbaar jàmbaar, daan tere nit toog ci kanam di mébét naan xeex waroon naa am wala nangam waroon naa am, dafa daan tere. Kon loolu lépp dafay wane ni lislaam jàmm la, te it xam na ni jàmm mooy dund ki. Ndax ñi ku xam bala ngaa xam dañuy lu la jege dëgg-dëgg doo xam valeur am, waaye bu la soree nga koy xam. Waaye ku jël exemple ci pays yi nga xam ne ñu ngi guerre, xam ne ngay gis famille boo xam dañuy tëdd di nelaw guddi, tëdd di nelaw, bomb wàcc seen kaw, dara du jug, dara du yeewuwaat. Da ngay gis réew moo xam ne nam rafete woon, ku nekk daan wax ne bëgg naa faa dem. Bagdad Irak la nekk, waaye nekkoon dëkk boo xam ne ku nekk dafa laan bëgg a dem ngir doxantu ba xam la fa nekk, gis fa la fa nekk, mais kenn bëggatu faa dem ngir na ko ñàkk jàmm def. Kon jàmm mooy lépp, fu mu am rek dund nga mën a normal, waaye fu mu ñàkk rek dara du fa nekk. Su ko defee ñu ngi guddal di tënk foofu rek. Yàlla na suñu borom defal jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Ousseynou ci kàddu yi am na solo. Mu mel ni gën na noo soññaat tamit, gën noo ñaaxaat ci ñu gën a jëmbat li nga xam ne mooy jàmm ci suñu diggante, ndax bu loolu amul rek day ñu yóbbu ci loo xamante ne ay xat-xat la ak ay mettit yoo xamante ne ni loraange moom moo cay am. Kon kenn ku ci ne rek chaque jour rek war ngay dox ci li nga xamante ne moom mooy liy indi li nga xamante ne moom mooy sa intérêt ak intérêt ñi nga xamante ne ñoom ñooy doomu aadama yi. Kon mu mel ni du ñu guddal, dañuy jox ki nga xamante ni moom mooy Oustaz Alxaaji Seck Ndoye mu ñëw yëkkati kàddu ci li nga xamante ni moom mooy turu mbooloo mi. Waaye ñi leen di wax ni suba ak jàmm incha allah amaan nañ beneen jitaay bu mel ni fële ca Mbaan. Oustaz Ablaye Baan moo ñu war a defal foofu waxtaan, muy wax ci li nga xam ne mooy digle lu baax ak aaye safaan ba, incha allahu rabbi fële ca jàkkay Mbaan. Mu mel ni mbooloo mi ci noonu rek lañ tënku ci tasaare li nga xamante ni moom mooy diine islam, waaye tasaare li nga xamante ni moom mooy jàmm ci fi nga xamante ni moom mooy dëkk bi nga xamante ni fi la nekk. Te ñëpp rek ku mën a nekk rek nga xamante ni doomu Pire nga, sagu Pire nga tamit. Kon ñu jox Oustaz Alxaaji Seck Ndoye.
Ñëpp te di leen ziyaara, te di leen baal xaq, te di leen baalu xaq, tey ñaan Yàlla sun borom mi nga xamante ni moo amee njëggal, Yàlla ñu boole jéggal, te di ko ñaan ci weeru koor wu tedd wi nga xamante ni moom la ñu nekk, mu nungul ñu ci sun mbooleem jaami Yàlla, te fulal ñu ko, tegal ñu ko ci sun téere jëf yi, ba lépp loo xamante ni digg na ko ci aw yiw ak mbaax, Yàlla nañ bokk ci ña nga xamante ne dañ cey ëppale, te yomb na ko, Yàlla nañu ko Yàlla sun borom defal. Kon dañuy yëkkati ay kàddu rek, muy kàddu yi cant yoo xamante ni dañu ko jottali loo ci biir mbooloo mi, te ki ñu koy jottali loo muy sunu ndijaay te sañu ñu ko bañ, muy Baye Jili, ki nga xamante ni daanaka gis nañ taxawaayam bu rafet boo xamante ne am na ko ci biir mbooloo mi. Kon kàddu yi cant yi rek weesuwul lu dul sant ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon taxaw waxtaan wi, di leen ci jiital.
Ku mel ni Seydina Ali mi ak ñi nga xamante ne ñoom la àndaloon ñu ko doon jàppale ci liggéey bi. Nee na ñu ngi leen di cant fa, ñu ngi leen di cant cant goo xamante ne am nag tàmbali waaye nag amutub yamuwaay. Tey ñaan Yàlla sun borom mi nga xamante ni moo am mbaax tey leeral dënd yi, tey yokke xam-xam te di ko joxe, Yàlla na leen ko defal yéen bu baax a baax a baax, te taxawu leen ci njaboot, taxawu leen ci zahir, taxawu leen ci baatin. Muy wëlbatiku di cant ñi nga xamante ni ñoom lañ fi fekk si, di ko dale ci imam bi ak chef de quartier bi ak waa koñ bi ñëpp nga xamante ne mooy mag ak xale, ñoom ñëpp génn nañ ànd ak ñun ci liggéey bi. Kon loolu day wane ni rek am na fu leen diine féete, am na fu leen islaam féete, am na ñor gum leen ñor. Kon taxawaay yooyu nga xamante ni moom lañ ci am ak yéen a ju rëy joojee nga xam ne moom lañ ci am, dox ay jéego agsi fii. Kon jéego yooyu ñu dox ba agsi fii, Yàlla na leen ko Yàlla suñu borom defal ay jéego yu tuyaaba te fulal leen ko, te Yàlla suñu borom barkeel seenub liggéey, te lépp loo xamante ne bëgg nañ ko ci lu baax, Yàlla na ko suñu borom jàppandal te yombal ko. Ñu delluwaat di cant it Sëriñ Ndiaga Ndoye mii nga xamante ni daanaka depuis bañ commencé liggéey ba léegi mi ngi ànd ak ñun fu ñu mën di nekk ma nga fa, muy ci rajo bi mu nekk Sañu Xoor FM. Di ko ñaanal moom it Yàlla na ko Yàlla suñu borom taxawu, moom it yitt ji mu am ci islaam it Yàlla na ko ci Yàlla gën a dëgëral, ndax kenn ku ci ne xam na ci moom ak yitt ju rëy joo xamante ne am na ko ci. Kon bu ko ci Yàlla suñu borom doolelee rek, kon yéen a ji ci am rek bu soobee Yàlla dina ko def. Kon nañ ko ñaanal doole jooju Yàlla suñu borom defal ko, taxaw ko bu baax a baax a baax. Dellu it ay sant yeneen mbokk yoo xamante ne ñuy topp jotaay yi am ci yitte loolu, ku mel ni soxna Aïssatou Ba, moom it ñu ngi koy sant bu baax, gis nañ ay taxawaayam, dégg nañ ay taxawaayam, moom it Yàlla na ko Yàlla suñu borom jàppale ba taxawaay yim doon yéene ci yëf it Yàlla na ko suñu borom gën a yombal. Ak ku ñu wax Serigne Bara Fall, moom it mi ngi nii daanaka moo fi teewal ku ñu wax Daayiratu Ansaarul Quran, moom it Yàlla na Yàlla suñu borom fay ko te jàppale ko bu baax a baax. Ak Serigne Ousmane Ba mii nga xamante ni ginnaaw Yàlla it bokk na ci li gën a sabab suñu ñëw fii, kon moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Te ngeen xam ne ñu ngi leen di seedeel ne moom am na taxawaay bu rëy boo xamante ne am na ko ci yëfi. Ngeen xam ne ku dëggu la moom it, ku ci passeefu lool la, ku diine ñor la. Loolu moom mbooloo mi ngi leen koy seedeel bu baax a baax. Li ñu xam ci moom, ñun duñu seedeel lenn lu dul loo xam ne li ñu xam ci moom, loolu la ñu xam ci moom te loolu la ñu wan. Kon taxawaay boobu mu ci amit, kon ñi ngi bokk ñaanal ko ñun ñëpp, ki nga xamante ne mooy maye tey xañe, Yàlla na ko dooleel bu baax a baax ba yéena yu rëy yim ci amit Yàlla suñu borom Yàlla na ko defal bu baax a baax a baax a baax. Kon lii daal lenn la ci ay kàddu yoo xam ne dañu ñu ko yónni woon pour ñu jottali ko mbooloo mi. Xëy na lañ ñu waxoon bari na, waaye nag nañ jàpp ni daal lii mooy li nga xamante ne moo teew ci sunum xel ñu mën koo jottali. Kon lu ci jub rek nañ xam ne ci mbaaxuk Yàlla la, waaye lu ci jubadi rek nañ xam ne ci sunu ñàkk a mën a jotal la, waaye lu ci manqué rek ci ñun la, waaye jógewul ci ka nga xamante ne moo ñu yabaloon. Kon dañuy wëlbati ko kàddu gi rek jox ko kenn ci jëwrin yi mu sant mbooloo mi. Waaw, loolu ci ndigalu Ousmane mel sax.
Ba foofu ñu teewee ko, ndax njëriñ kese la, ndax ñun diine rek moo ñu ñor, dundewuñu leneen lu dul diine islam. Nee ne jàmm bi nga xamante ne moom la Serigne Alioune def tem, ñépp ci lañu xëj, ñépp daal ci jàmm rek moo leen soxal, moom ci jàmm lañu xëj. Wadde mu ne kon indi ngeen waxtaan boo xamante ne waxtaan bu rëy la. Nee ne kontaan nañ ci bu baax a baax.
Asalaamaaleykum. Defe naa ne kàddu yi sax jaru ko woon daal. Kàddu yi defe naa ne matu ko woon, comme que ki doon waxtaane mbir mi leeralal nañu lépp daal. Imaam wax na, ñi ci doon commentaire def nañ ci ay commentaire. Cant ge ngërëm gi nag dañ koy delloo mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo taxawal mbir mi, parce que ba ñuy teg programme bi dafa am jumaa rek, du jumaa yi ci Pire yëpp wala jàkk yi ci Pire yëpp la ñu ciblé, mais dama ne leen soxla nañu rek, ñu ne ma waaw, comme que soxla na, jàppal date, jàpp thème, wala ñun ñu tànn thème, mais jàppal date bi rek ñu ñëw defal la ko. Comme nit ki su la joxee teraanga googu te mënoo koo fayal, mënoo rek lu dul seede ko ci biir mbooloo mi. Xëy na loolu rek moo tax ñuy wax. Ñuy ñaan Yàlla nag lépp luñ fi def wala ñu waxtaane ko fi, Yàlla na Yàlla may nopp yu dégg ak xol yu nangu te topp ko. Ndax wax ci diine lu mu bari Lu mu bari te amul ñu ko dégg, amul ñu ko topp rek, amul njariñ. Day doon discours yoo xam ne amul benn njariñ. Su fekkee nag ñi ñuy waxtaanal toujours ñi ngi leen di gis ñun ciy jiitu, kon nañu xam ne ñii li ñuy wax naxuñu. Bu ñu bokk ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy wax pour am mbooloo, pour mbooloo moomu dimbali leen ñu jot leen. Mais ñuy wax ci wàllum diine, yow li ñu lay ñaax di la ci wax, xëy na moom li mu lay wax doo ko ca dab, li mu lay digal doo ko ca dab. Kon na nga xam ne kooku li mu lay wax naxu la, naxu la. Kon lépp lu ñuy wax ci diine, na ngeen xam ne ñoom dañ ñu cay jiitu, ñu yaakaar ne njàngalem diine ju wér la pour ñu ñoddi ci ñeneen jaamu Yàlla ñoo ànd. Yàlla nañu ko Yàlla defal, Yàlla nañu Yàlla nangul, Yàlla nañu Yàlla baal tamit suñuy njuumte, soppil ñu ko.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.